La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall Info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall Info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa man biha daxala fi amrin fala yakun xaiban wala munsafila. Nasartani fa innaka nasir mahawta aybi innaka albasir. Summa salaatu alal muxtaari min mudarin xayril bariyati min baakin wa mubtasimi. Lil Mustafa kulliyati kulla sanamat an salaatan wa ababil asana. Yaa rabbana habli bi haqqil kawsari ibnu hayati wa ujuri kasari. Kon asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki taalibe yi, bokki jullit yi, bokki Sénégal, réew mépp, ñi ci biirum réew ak ñi ci bitim réew, seen mbokkum taalibe Moustapha Seck Baye Fall moo leen di nuyu. Nuyoo bu ànd ak nag ak cant, te itam di ànd ak ñaan jëmale ko ci nag mbokkum taalibe moo xam ne danoo bokk maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina, mu juddoo ci yoon wi, yaroo ci yoon wi, sunu wajur yi àndante, mu doon koo xamante ni liggéeyal Sénégal ñor na ko, liggéeyal yoonu murit ñor na ko, liggéeyal lislaam ñor na ko, waaye liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall ñor na ko. Loolu nag dañu séq ak moom, ñu di ko Pape Modou Fall ca Njaaréem. Li waral nag nu yëkkati kàddu yi mooy nun njobootu maam Cheikh Ibrahima Fall, muy ku sant Fall way kuy wuyoo Fall, li na ñor daal du politique ñorunu, waaye kuy liggéeyal maam Cheikh Fall koy nag ñor nga nu, rawatina ku koy liggéeyal ci noo xamante ni nag sunu lislaam terewuñu ko, sunu taalibe terewuñu ko, ndax wa ab tàqi fi ma ateeka laahu daara laaxirata wala tansa nasibaka mina dunya. Alxuraan moom dani lu ngeen am na ngeen ko fàggoo seen mbirum àllaaxira muy seen mbirum ëllëg, waaye seen cër ci àdduna bu leen ko fàtte. Kon nag bu nu bokkee moom cër bii nuy fàggu, muy cëru àllaaxira, muy cëru taalibe, muy Pape Modou Fall, mu dëggu ca ba bërki démb laa yendu Daaru Xafoor ci ab sëriñam, mu sant ko gërëm ko, mu sëñ Fallu Fall, mu sëñ Ndaam Fall, mu maam Saliou Fall, maam da sëñ Daam it gërëman ko lool. Nu séq taalibe gi mu di ko doxal, te itam lu mu amit dina ko ci dugal, di ci dimbali ku mu war a dimbali ak i dëkkandoo. Kon nag alhamdulilah rabbil alamina. Loolu nag moo tax nuy wax ni kon ginnaaw nag moom am na ak bëgg gu mu bëgg ci lu gën a mën a jëme réew mi kanam, ba taxawal nag ab kuréel ànd am ñu mu ko àndal, muy mboolem ñi mu àndal, muy républicain sàmm sunu réew la ko tudde. La tax ma nangul ko lool nag mu tudde ko maanaam coalition bi mu bokk république sàmm sunu réew, mooy wax noonu day li nu séq ak moom muy ak taalib mi ngi koy sàmm, li nu séq ak moom muy diine lislaam mu ngi koy sàmm, li nu séq ak moom itam ci teral ak njaboot ak mboolem ñi ma xam ci ay bokkam mu ngi koy sàmm. Kon nag bu ni lii di bëgg naa ku ma ci yëkkatil kàddu, xamal ma bokki taalibe yi ak bokki jullit yi ak bokki réew mi ni man de ci lii laa dugg te lii laa ci jublu ngir lu mën a defar réew mi, lu mën a defar lislaam, lu mën a defar taalibe gi. Kon moo tax ku ko xamul woon it mën nañ nu ko présenté, ndax ñun ab sëriñ moo nu ko présenté. Kon Pape Modou Fall, loolu yi nañ ko ci jàppale. Jàppale gi nag du lu yees, du lu yees nag, ndax dañ ne loo bëgg a xam te laajuloo cosaanam, boo sàggan nañu wala ab sofaanam. Ndax élection yu mel nii dafa mos a am 1910 ci jamonoy maam Cheikh Ibrahima Fall. Booba Sëñ Tuubaa ngi ci yéen Jolof, ndax seet la fa ñëw ba 10. Ñeenti tubaab di wote ci réew mi ñoo xam te ni seeni der daa xonq. Benn tubaab bi tudd François Carpot, Benn tubaab bi tudd Zabrol, benn tubaab bi tudd Masat, benn tubaab bi tudd Koussaar. Tubaab bi tudd Koussaar nag moom candidat libre la def, campagne électorale sax moom defu ko. Waaye François Carpot ak Sabrol ak Masat ñoom Sénégal miin nañu leen, te booba ci ñeenti commune la ñu wotee ci réew mi Sénégal, mu ñu les quatre communes, muy Ndar, Dakar, Gorée, Rufisque, les quatre communes. Te tubaab bii di doog a ñëw nag moom xamu fi kenn. Ñu ne ko nag boo bëggee gagné élection yi da ngay dem ci maam si Ibrahima Fall mu jàppale la. Ba mu ñëwee wax ko maam si Ibrahima Fall ca Ndar, booba mu nga Ndar, Sëñ Tuubaa nekk ci yéen Jolof. Maam si Fall ni ko: "Ah doom, koo gis am na lu mu bëgg, koo gis am na lu mu bëgg." Mun ko: "Loo bëgg?" Mun ko: "Sëñ Bàmba sama sang bi nekk Jolof ca àll ba laa bëgg ko ma ko indil Touba. Soo fekkee boo gañee élection yi législative yii di nga ma ko indil, dinaa ma jàppale ba nga gañe." Tubaab bi ne ko loolu mëneesu ko, waaye mën naa la ko indil dëkk bu ñuy wax Jurbel. Li indi Sëñ Tuubaa nag Jurbel muy Njaaréem. Maam Cheikh Fall ne ko lu tax? Tubaab boobu ñoo Kosaar wax Maam Cheikh Fall ne ko suñu fóoree labbe yi, te dañoo bari xam-xam, ñoo wax ne asamaan ñaari bunt la am, ñaari bunt. Benn bunt bi mooy bi yonent bi jaaran keroog guddi riñaan ga, subhaana la si asra bi abdi laylan minal masjidil haram ila masjidil aqsa. Benn bunt bi nag te boo mooy baytul muqaddas, mooy Jérusalem. Benn bunt bi ci def nag mooy baytul mahmour. Ni baytul mahmour nag moo tiim diggu Touba, te wóoloo gunu mbirum sëriñ bi ñoom tubaab yi, te fekk Sëriñ Touba nga nekk Touba duñ ko mën a dara, moo tax mu duñ ko mën a indi Touba, waaye mën ko indi Jurbel. Maam Cheikh Fall ne ko su fekkee mën nga ko indi Jurbel, boo gañee day bu ñu demee ba ci bisu wot ya, suñ la nara nag gañe, dinaa def na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam defan keroog Badar, delloo jant bi ndem dool dellu jaxase guddi gi ak bëccëg gi, wetti ko bi garab bi defal ko ci say kees. Keroog ba ñu demee ba nga ñu def élection yi, nga xamante ni ñeenti communes yooyu ci lañu doon wote, booba 6 heures ci ngoon muy 20 heures ci la ñu arrêté bureau de vote yi. Suñu ko arrêté, ramasse carte yi, bon, 8 heures, maanaam 18 heures laa wax, 18 heures muy 6 heures ci ngoon la ñu arrêté bureau de vote yi. 20 heures ñu tàmbalee waññi, muy 8 heures ci guddi. Bu ñu demee ba 0 heure ñu joxe résultat yi. Booba lépp du génn bis bi, 0 heure ñu joxe résultat yi. Waaye bi nga xamante ni te booba ay heure ni yu ñuy làqu di wote amul, maanaam taalibe yi Baay Faal yi nag gis ñi woteel ñetti tubaab yee ñoo gën a bari fop ñi woteel tubaab bi ànd ak maam si Ibrahima Fall. Ba ñu ñëwee ni ko tubaab bi nga àndalan dey, ñu di ko wax Kosaar, par benn benn ñoo ko daan woteel, benn benn nit ñoo ko daan woteel. Kon nag Fall, ka nga àndal daa mel ni gaañu bu ñu wàññee deeñ ko gañe 100%. Bañ ko ko waxee, Maam Cheikh Fall ba mu ajee loxo yi, ba mu ne xalaas, ba mu wiccaxee loxo yi, ñeenti commune yooyu li ñuy soree soree, courant ba yëpp coupé, ndax booba Ndar groupe électrogène day taal, booba courant secteur bi yëggagul Ndar. Gorée groupe électrogène day taal, Dakar groupe électrogène day taal, Rufisque groupe électrogène day taal. Waaye ñeenti groupe yooyu li ñuy soree soree yëpp coupé ndoom. Kon maam Cheikh Fall mën nañ ne wane na baatin ci élection législative yooyu 1910. Ba ñu demee ba mu coupé, électriciens yi songu groupe yi ci électricité, mécaniciens yi songu groupe yi ci mécanique. Ba ñu demee ba 0 heure muy minuit bi ñu daan war a joxe résultat yi, groupe yi tàkkaat, ñu tàmbalee wañ ba 4 heures du matin. Ba ñu demee 4 heures du matin, ñu ne ballottage. Ñu mag ñu dow ñooñu, maam Cheikh Fall ni ko nee ñu ballottage. Mu ne luy ballottage doom? Ñu ndam demul ndam dikkul. Mu ni ba suba ba asamaan setee, ba ñu recompté, ñu ne tubaab bi ànd ak maam Cheikh Ibrahima Fall muy Kosaar gagné na élection yi bu baax a baax, kon battre na leen, kon mooy nekk député bi, mooy bu ku ñu wax monsieur Kosaar. Monsieur Kosaar moomee ca fin 1910 la gagné élection ya, installé 1911. 1911 la def installation, def démarche yi war a jëli Sëñ Tuubaa ci yéen Jolof indi ko Njaaréem. 1912, le 15 janvier 1912 la Kosaar indi Sëñ Tuubaa Njaaréem, 15 janvier 1912. Sëñ bi nag ñu ngi wax ne 1912, waaye 12 yëpp 54 fan la ci nekkul Njaaréem. Le 15 janvier 1912 la ñëw Njaaréem. Kon Maam Cheikh Ibra Fall def na baatin Ci élection législative yooyu ci tubaab boo xamante ni nii da ko ni dinaa la jàppale ci liggéey Sëñ Tuubaa bi mu def ci baatin. Kon nu itam nag Cheikh Maam Cheikh Fall moom it defan loolee, bépp taalibe boo xamante ni nangu naa ànd ak ñun liggéeyal Maam Cheikh Ibrahima Fall, day def aw ñaqam, day def dooleem, bu demee tam ba bëgg la kooki bëggante muy defar réew mi. Kon nag nu it sañ na noo présenté suñu mbokkum taalibe.
Bu taxawee assemblée dina taxawal njabootu Maam Cheikh Fall ci assemblée.
Dina waaw, moom sax ak yaatoom am ak yaatoom dafa am lu ci ne. Dina taxawal njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall gi, dina taxawal njabootu Sëñ Tuubaa gépp, dana taxawal diine l'islam, dana taxawal itam peuple Sénégal. Ndax am na lu ma daj ci moom loo xam te nag noo ko seq ci wàllu taalibe, politique ma, waaye nag dinaa ko présenté. Li nu seq nag ci wàllu taalibe mooy Sëñ Tuubaa dafa am lu mu dénkaane woon, te gis naa ko ci Pape Modou Fall. Ndax man li ma daje musuma dem këram, musta ñëw sama kër, waaye ci waaru Maam Cheikh Fall rek la ñuy daje nangami at nag muy liggéeyal waar wi. Sam Sëñ Tuubaa da noonu ñeenti jëmm a ngi nii yoo xam ne jëmm ju ci nekk day am ñetti jikko yooyu àndee ak moom. Sëñ Tuubaa ne ku ko def sa àdduna dina jag, sa àllaaxira dina jag. Gis naa ci Pape Modou Fall nag ne jëmu jëkk ji mooy Yàlla sa borom. Nee na Yàlla sa borom mii ñetti jikko yi ngay ànd ak moom mooy lu mu la sant na nga ko def, lu mu la tere na nga ko bàyyi, lu mu dogal na la neex. Pape Modou Fall nag gis naa ci moom ak sell, gis naa ci moom ak nangu taalibe, te man loolu lañ xam ci jaamu Yàlla, ndax ak taalibe mooy lislaam jépp. Mu ni jëmmi ñaareel ji mooy sa mbokkum laqarab ki nga bokkal deret. Sëñ Tuubaa ne ki nga bokkal deret na ngeen bokk ay yéene, na ngeen bokk ay pexe, na ngeen bokk lu ngeen am. Njaarim nag moom fekkante doon fa ay yoon, gis naa ñoom bokkal ak famille, gis naa ñoom bokkal deret, na ma defanteeg ñoom, kon ñëpp la laay bëre. Sëñ Tuubaa ni jëmmi ñetteel ji mooy sa mbokkum jullit. Su nee sa mbokkum jullit mii ñetti ci ko ya nga ànd ak moom, nee na na ngeen soppante, na ngeen wóolante, na ngeen dimbalante. Kon sëñ Modou Fall, sëñ Pape Modou moom gis naa ni jullit yépp la yemale ci war leen a dimbali ngir Yàlla ak jëmmi Rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Sëñ Tuubaa wax na nag jëmmi ñeenteel ji nag mooy jàmbur bi nga dëkkal, moo xam ab jullit la, moo xam ab chrétien la, moo xam ab yahud la, moo xam ak majoos la, waaye daal ginnaaw sénégalais la ni moom. Sëñ Tuubaa moom lii la ñu digal, ginnaaw yéen a bokk suuf si, mënoo ko fiy jëlee, mënu la fiy jëlee. Sëñ Tuubaa nee na ñetti jikko yi ngay ànd ak jàmbur bii nga dëkkal mooy lan? Mooy bu ko xeeb, bu ko yeb, bu ko bañ. Pape Modou Fall nag daj naa ci moom jikko joo xamante ni ndax ay yoon gaa yi ni ko dëlëm, waaye xeebul kenn, yebul kenn, bañul kenn. Kon mel na ni moom lu mu jekku ci lu mu war a mën a dimbalee doomu aadama, dina dimbali doomu aadama bu sàkku ndimbal ci moom te mu mën ca dara. Ñi mu bokkal ak taalibe nag mu dox ak ñoom li mu bokk ak ñoom ci ak taalibe. Lii daal moom laa seere ci moom. Kon nag ridan wa rahmatan minallahi baddi xayri mina dunya wa ma fiha jami. Di siyaar sëñ Fallu Fall mu sëñ Daam Saaliw Daaru Xafoor, ndax boole na ma ak moom ay yoon ba ci màggu Daaru Xafoor gii jàll, noo bokk na ci néeg ak waajuram bu baax wa. Kon alhamdulilahi rabbil alamin.
La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall info, abonné bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.